Ci daraja am ngëneel yu weesu xayma.
Soxlawul dara, bëggul dara, liggéey bi rek ko ñor. Nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi, ñett yi rek a ma ñor, ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon.
Sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg ci àdduna mooy jumaa ji, te waxoon na ko ne na seen loxo damm, moo Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Massamba ñoom ne na seen loxo damm. Bu ngeen ko defut ay bindeef ñëw ne fi dama sàkku ci man, malaayka yi sàkku nañ ko ci man, jinne yi sàkku ci man, ay yeneen bindeef, bu ngeen ko defut dañ ko def, te yéen laa ko gën a yéen ñoom ñoo dikk sàkku ci man. Mu leen am naa njaboot de sëkk naa sàkku ci moom. Kon loolu bokk ci li mu réalisé ci àdduna.
Maanaam ba mu ko defee nag daal di wax ne bi ma tàmbalee yéen ñëpp ngeen maase ñëw jàppale ma ko ba li sëñ Tuubaa bëggoon am na, ndax bi may tàmbalee jumaa ji 50,000 la ma Yàlla jox, mën naa ko sànni ci xubba bi fu mu yem, ne baa ko tàmbalee nag yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ma, daan na ngir nag a ci des ginnaaw liggéey sëñ Tuubaa bii beneen baat du ci tege, beneen baat buy liggéeylu lu liggéey sëñ Tuubaa du ci tege. Loolu tax man nga daal man nag daal ne wàccu ma nag bay wàcc, wàccu ma bay wàcce, ku sol nag yegg la ko, waaye man wàccu ma bay wàcce, xanaa bu liggéey bi àgg, bu liggéey bi àggee ne kenn ku ne li nga bëgg am.
Keroog ba ñuy gor Tuubaa Bogo it, maag sëriñ Modou nu ànd dem wëri gor bi. Ba ma dikkee mu ne ma fuñ toll, ma ne ko ah man de dama doon def listixaar. Mu ne ma, ma ne ko man de damaa yoroon ñetti cartouche bëgg ci juróom benn rab. Ma ne buñ ci amee juróom benn rab daal, tool yi dana nangu, dana barke, li nga ci bëgg yi da nga ko am. Bu fekkee ne nag ñetti rab rek la moom, gor geeg bañ gee goroyam. Yàlla dogal na nag am naa ci juróom benn rab, waaye nag am naa xam-xamu ci ne jinne ji daal li mu wax mooy nee na kii àggale liggéeyub Sëñ Tuubaa bi fii la koy jële. Waaw, mu ne ma keroog ba ma ko tàmbalee dama ne bu fekkee ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom. Waaw, loolu la wax, loolu la ma wax keroog, ne ma loolu laa wax. Ma ne ko ah lee de du mel na xorom, lee de moom bu soobee Yàlla ci ngay àggalee jumaa ji, da nga ko ci àggalee ba julli ko de. Keroog la ma jox landarweer boobu. Waaw.
Daan nañu wax itam liggéey bii xëy na moom la liggéey muy jumaa ji. Daanañu wax ci ëllëg, toog naa booba tu tànk laa waaye fàttiwuma ko, muy woo dong yëpp tër bi yëpp di wax ni lii ngeen di liggéey de su ma ci naree jële benn dërëm jëme ko fenn fu dul ci jumaa ji, lu ngeen bay yàlla na mel ni xorom dara waat.
Saa si nag li ma ci jublu damay bañ ku ma yey liggéey sëñ Tuubaa bi nii mu toll ma def ko ku ne ne yëguma ko ne loola loo tax ma def sas yi.
Bi jumaa ji demee ba taxawit ba soppi liggéey am tamit moom sunu maam Cheikh Ibra Fall moom lu tuddee Làmp Fall, fu waaye toll di ko séen, sëñ Fallu Mbàkke ko ko tuddee. Te booba nun ñi noo ngi ci daara ji wàcce gunu, muy 1963 bi jumaa ji eggee la ko tuddee maam Cheikh Ibra Fall. Nun nag loolu danoo doy sëkk, doy nañu ab sëkk, doy nañu tiitar, doy nañu lépp sëñ Fallu, ndax lu toll ni jumaa ji dàqoo faa julli, dàqoo faa woor, ñu tuddee la ko, loolu exemple la bu wér.
Ku nekk ku daa ñaanal nit da nga ko daa yàlla, da nga ko naa yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji, ndax dañoo defoon ne jumaa ji du mat mukk. Ba buñ ko daa ñaanal sax moom ci boppam dañ ko naa sëñ Fallu yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji. Booy ñaanal nit koo fonk da nga ko naa yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji, ndax booba defoon nañ jumaa ji du mat mukk.
Bi jumaa ji àggee it ba ñu julli ko ba àggale julli gu jëkk ga dafa bég lool. Keroog lu ne joxe na ko, maye nay oto, maye nay mbubb, maye na xaalis, maye na dugub, maye na ceeb. Daan ne man daal ginnaaw maa àggale bëggu sëñ bii waratuma soxlaate dara, ndax jumaam jeeg dëkkam bi ak bisam bi rek lam. Daal di xotti lu mbedd yi, indi làmp yi, mu dem ba Ndindi.
Keroog ba jumaa ji sottee 1963 ñu indi ko, dafa waxoon ne bind naa leen kaamil, tabax naa leen jumaa. Jumaa jàngook daal di wax sëñ Bousso Elimaan, yàlla na Yàlla dool leeram, ne ko nañ fay jàngal Alxuraan. Coojo la ñu budde sëñ As Jaxate moom sëñ am suuf Jaxate mu defa jàng xam-xam ba léegi jàngale xam-xam moom ma ngi ca. Alxuraan moom ku ne xam na ni daari kaamil lañ fa jàng si kay abi kaamil suba ak ngoon ak suba ak faj lépp ma ngi sax ba fi mu nekk.
Daf noonu kama xat kunta taamulu yaa xadima bii unita fi daari naimi fakun fii nimatin abadan muqima mu aafan murtadan sayxal xadimi. Fala sant sëriñ bu baax a baax.
Màggalu gu mag yi ñuy wax màggal Touba gi, Cheikh Modou Fadal moo ko njëkk a woote fii ci Touba. Bu ba mu wootewul màggal gi boobu Touba dañ koo defoon rek ay barab yoo xam ne ku fi wàccub liggéey jubule foofa. Waaye boobu wax dëgg Yàlla gannaaw bëgg-bëggu sëñ Touba nga xam ne moom sëñ Touba xam ne ni dëkk bara mel, waaye nag la tax nit ñi gën di ci sawar moo di fekki màggal Touba gi.
Bis bii mu daal ko yóbbu foo xam ne kenn mësu ko faa yóbbu, ne nañ koy def bisub daje, ndax nee na barke daa mën a sànk nit, te buñ ko deful bis boobu kilifa yi duñ gisante. Looloo taxoon bis bu njëkk bi mu wax ak taalibe yi yewi leen, bi ci tegu mu wax ak gouvernement bi, bi ci tegu mu dajale xalifa yépp ñu doog kenn ku ne gisanteeg sa morom loxo, saafonteeg moom, yendoo waxtaan ba julli timis ñu soog a tàggoo. Loolu la daan def. Loola nag dañoo jekki-jekki rek bàyyi ko, waaye ñëpp sax seen addiya foofu lañ ko daan joxe. Bis boobu mu leen di woo, kenn kuy indi sa addiya ku ne boo dikkee foofu nga joxe sa addiya. Booy dem mu jox la saakub suukar, jox la pañeb guro, jox la keesu warga, ne la bokk yu ñëwul kenn ku ne nanga ko ci nattal jox ko, ne ko na ko barkeeloo.
Xarawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal sanga bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay ma yoneen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati xalifatu Seex Bamba silaayaati.
Ku ne war na lay liggéeyal, bu ko mënut wuti ku lay liggéeyal, yow nag dara waru la ci kenn. Sëñ jéré ko waxoon sëñ Fallu ci njaareem.
Am nañu ko fekkee woon aliye siyaare ji ko, sëñ Omar jëmm nijaayam bokk ca. Bañ ko siyaare ba noppi mu tëdd ci piliyaan bi ba yàgg mu wëlbatikuwaat jaaxaan fable faa gi teg ci jëbi ba yàgg muy dikkaat ak àll. Omar jëmm nijaay lenqee ma, waaye néewu ko sax Omar jëmm ndax tàngoor yi daan ni ko Omar jëmm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko déggoo coow la ca barsàq, mu ne ko Omar waa barsàq ngay soow rek seen coow lu bari la. Mu ne ko Mbàkke la ñuy soow, mu ne ko seen coow lu bari la muy bari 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 ba gën a mën a delsi ba liggéeyal ma rek moo waral seen coow la.
Loolu kon day wane cëram. Moo tax am na ko wax ne sëñ Fallu kat man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu udda bil axyaari. Nee na saa yoo ko bëggee mën ngaa yëkkati sa loxo wax ne ci ñu baax ña laa bokk, waaye boo ko wonee ginnaaw nag yaay ka gën a kàccoore bokk ci ña gën a saay-saay. Boo wonee ginnaaw sëriñ Fadil. Ñi nekk ay ndaw sax gis nañ image ci Cheikh Abdoul Fadal, foo xool yaa ngi seen téere baa ngi mu ngàbb ci loxoom di jàng. Loolu daf caa doon Sëriñ Tuubaa la ko waykat ba ne ko warista sa sayx fi ilmin wa maarifatin man dal si laa yuri fiika waarisahu. Yaa donnu Sëriñ Tuubaa yow ci wilaayatu, waaye yaa ko doon ci xam Yàlla bu wér a wér.
Sëñ Fallu waxoon te waxoon ko kër sëñ Omar Bousso, daf ne man da fekk yéen a ngi may gis doomi sëñ Touba ngi, yéen a ngi gis sëñ Touba. Waxtu bu ngeen ma noppee gis nag sëñ doomi sëñ Touba ngeen di gis, waaye li fekk yéen a ngi jàkkaarloo man rek yéen a ngi gisee ak sëñ Touba.
Jullikaay bi ci buntu kër bi fii ci penku jumaa ji jullee na fi takku tabaski daal na ne yéen a yawa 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 man dëgg maa ngi ni maay sëñ Touba, feeg yéen a ngi may gis de yéen a ngi gis sëñ Touba, waaye bu ngeen ma noppee ci nag doomi sëñ Touba ngeen deete gis. Sëñ Touba defut kuy am doom, waaye ñu jaar ci moom tuddoo ay doom, muy góor ñi muy jigéen ñi, kenn ku ne ab saaba ga dangaa nekk sa pays, sëñ bi ñëw ca pays ba dala seet nga topp ko, foofee lañ ko toppee. Man mii nag pays ba ma fekk daa fees dara, mu ne ndax mos danaa dem adduna tini ju doomi aadama ya. Ma ne ko soo demee ba toog ba danaa toog ci yow fee, danaa toog ci yow wéttali la, waaye su ma ko waxut ne ko naa fee toog ci yow wéttali la, kon du gis ci adduna mi lu ko jëral dikk. Loolu de wax na ko.
Ki nga xam ne fi mu nekk ci Serigne Touba kenn nekku fa te kenn du ko fa fekk, ndax mas naa am luñ koy fexeel ñu yàq ko, bañ ko fexeel bañ yàq ko Yàlla àtte. Mag mi ma ko doon nettali nee na ma bi Serigne Touba di ñëw ci mbooloo mi soluti daal ci ki ma nett laay wax de, ndax tàngu Serigne Touba teel tàng moom ci boppam mu daal di wax ni man day dikk ca mag ña ni leen man day damaa jaaxle. Ñu ko am Mbàkke lu mu doon, mu ne damaa seet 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 luñ bañee moom du Fallilu xaw ma ko, man de xaw ma luñ bañee moom du Fallilu. Sëñ Massamba Diop Sam moo ko ne Mbàkke moom du Fallilu day ko bañ yow la bañ, ndax yaay moom mooy yow. Mu ne ko sikk wudde sikk wudde kon de ana ni may def Mamadou Samba Diop xam nga nooy def kon li ne ci man dinaa ko def sëñ Fall, dinaa ko ci Modou Fadel ba mu jeex tàkk, su xëjut ci moom ma yàkkale ko def ko ci moom ba mu jeex tàkk, maay bàyyi maay nijaayam.
Gis nga sëñ Fallu ni mu defoon sëñ Tuubaa rek noonu la ko nit ñëpp def. Fi ne ñi ko bëgg te xamuñu ko ñoo gën a bari ñi ko xam.
Génération bi yi nga xam ne sëñ Fallu ba mu fi bàyyi kook léegi 50 at yi yaakaar naa mat na, ah wala bu matul li muy manqué bëriwul, ah te teewul tey jii ndaw ñii mujj a juddu koo wax mu ne barke sëñ Fallu.
Sëñ Fallou laa xam, moom laa am, awma kenn ku dul sëñ Fallou Mbacke. Dama ko bëgg ci sama xol bi, yëmaluma ko kenn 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 ci kaw suuf.
Moom rek laa gëm, moom laa wóolu Mbàkke. Su ma jàqee moom laay woo, su ma amee mbég moom laay woo.
Sëñ Fallou man dama ko mas a bëgg ba may doon xale tuut tànk ba nii ma toll nii, sëñ Fallou rek laay bëggee.
Sëñ Fallou yëmaluma ko leen, dama koo bëgg ci sama xol bi ba yëmaluma ko leen.
Ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq ku ne sëñ Fallou ngay woo.
Lu ko waral mooy que ma tuddin tuddaan dafa jeexoon takk ci Serigne Touba, bëgguma ci di doom, bëgguma ci di cheikh, damay di taalibe bu ne sëmbax ci biir Bamba ji. Looloo tax nag ku làmb ci Bamba ji dajaale Cheikh Abdou Fadal.
Man fii ma ne.
Kon nag ne moom fii mu ne.
Du ma doom ji bëgg doon bàyyi ba.
Nee du doom ju bëgg doon bàyyi ba.
Ndax amul bàyyi.
Ndax amul bàyyi.
Du ma taalibe bëgg Cheikh yi ndax du ma taalibe.
Nee du taalibe bëgg Cheikh itam lu man doy na ab taalibe rek.
Man du ma dara, maa ngi fi rek.
Nee moom du dara may di taalibe Sëñ Tuubaa rek.
Di waxuma sax taalibe.
Mi ngi fi rek.
Maa ngi fi rek, bu ñuy Sëñ Tuubaa rek mu dugg ci biir.
Waaw, mu bu ñu Sëñ Tuubaa mu dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek. Loolu rek la.
Taalibe.
Ab taalibe rek.
Du ma taalibe sax.
Du taalibe sax, moom daa dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek.
Man du ma dara, Sëñ Tuubaa
dafa dugg rek Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa rek.
Foofu laa ne.
Dafa dugg Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa rek.
Yéen ñi nga nekk foofu yi.
Yéen da ngay nekk foofu yi. Da ngay nekk foofu.
Sëñ Fallu mu daa yemaliwut ak sëñ bi dara, waaw. Wax nañu ko benn bis nu toog ñu indi reer bi, mu reer ba àggale ne ma fabal teg foofu. Boobu sëñ Modou Aminta Fall la fi nekk ak sëñ Modou Bousso Dieng, ma teg ko ci seen diggante, fab raxasu mi teg ko di def di jox pot bi sëñ Fallu ngir mu gàllandi ko. Modou Aminta yekk fab ndab la yekk ko ci kaala gi mu yoroon, naan raxasuma, fab ko lub raxasuma ëmbaali ko yóbbu ko dem, tàggoowut Modou Aminta Fall. Sëñ bi ma ne sëñ bi reer ba dem na di. Sëñ Modou fekk ma nga ci gannaaw, sëñ Modou demee fu mu dem, ma ne ko ah sëñ Modou Aminta yóbbu na ko de ak këllub raxasu ba, naan na raxasuma, yóbbu na këll ba, yóbbu na cere jaag ñeex ma lépp dem na. Sëñ bi ne ma nii de la Cheikh Ibrahima Fall def ba raw ñëpp. Waaw, lee tax ñu raw nit ñi. Waaw, taalibe gu métti rek day moo tax ñu raw nit ñi, du lenn nag. Waaw, du luñ jàng du dara, ak taalibe képp lañu rawee nit ñi. Waa ji ah da ngeen ko nangu te ñoom ñu nangu ko rek. Lii la wax keroog.
Li mu daan wax mooy ñaar laa ñee ci àdduna, ñaar laa ci ñee, mooy suuf laa ñee ci muñ, maam Cheikh Ibra Fall laa ñee ci ak taalube. Loolu moom sëñ Fall wax nañu ko ba tey ñu di ko dégg.
Kenn ku ne xamoon na Cheikh Abdoul Fadal ni mu meloon ci digganteem ak borom, ba taxoon mu yóbbee ko yërmande ju yaatu ji nga xam ne man lépp am sañ-sañ bépp, waaye bàyyi xel boromam ci ragal gi mu ragal yàlla, te ragal yàlla ñaari jéego rek la am: lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Te mboolem yi yàlla digle na mooy moo fondé l'islam yépp, sëñ Fallu matal na yépp, ponk diine yépp matal na ko, tabax jumaa aj Makka, dafa def lépp, bind alxuraan, kon matal na ko.
Ki nga xam ne moo njëkkee toog ci réew mi di président de la République ñoo Senghor doon jullit, waaye Sëñ Fallu xamul loolu. Li Sëñ Tuubaa xam la xam rek. Li Sëñ Tuubaa xam mooy la mooy doomu aadama bi def. Sëñ Tuubaa yàlla dafa wax ñeenti waraa dafa am ci àdduna. Rabul waraa dafa am mooy subhaanahu wa taala, xayru waraa am mooy si sallallahu alayhi wa sallam, xaadimu xayru waraa mooy Sëñ Tuubaa. Rabul waraa mooy ak xaadimu ak sayyidu waraa dañoo jël yi ngeen a bëgg seen àll ñoom jox ko Sëñ Tuubaa. Yooyu mooy lan? Simaamul waraa xasri radallaahi fi yadi maa rumtu min maliki xaadim bi ana jël su bi jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi nga ko joxee loolu, maanaam dënd bu yaatu ak bëgg gi mu bëgg yàlla subhaanahu wa taala, xam ne yàlla bindeef ñooy alalam, ñooy njabootam, mu ne yàlla irham jami wala. Kon loolu ko doon Sëñ Tuubaa rek, moom Sëñ Tuubaa kenn ku julli rek def na la boppam, kuy bindeef rek def na Sëñ Fallu bëgg na la, yaatal na la. Maa ngi fàttaliku bis ku ñuy wax Alaaji Maada Sekk rahmatullahi alayhi, dafa ci mag ñoo nekk ci rajo Dakar la bokkoon. Di ma satee bis ñu waxtaan ba ñu nuyoo de moom, mu ne ma yéen am ngeen sag waaye am ngeen sas. Maa ko sag bi de yaakaar naa sas bi defe naa moo ëpp doole sag bi. Mu ne ma waaw, maa naa mën a wax yow de, ma ko mu ne ma waaw, mu ne ma Sëñ Fallu dafa sol perkaal dugg ci bérigub tiir génn su daqut. Mu ko ah loolu Alaaji Maada moom loolu moom jaaxal na ma, loolu xel mënu ko nangu. Mu ne ma ah kay laaj ma. Maa ko laaj naa la kon loolu lu mën a amee. Mu ne waaw mi kay, mu ne mooy nekk ci àdduna ba dem amu bar ginnaaw. La ma Sëñ Fallu defal lañ wax, waaye la ma Sëñ Fallu def kenn mësu ko dégg. Kon def ak defal laa bokkut. Def moom lu ñaaw rek lay doon, defal lu baax lay doon. Te loolu ko doon Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa mooy xett bi ne fii àdduna ak alaaxira. Kon boo doon na ci moom loolu dañuy sant yàlla ci loolu. Kon
mu doonoon ko bari baatin, doonoon ko mën a dimbalee, doom ku yërëm doomu aadama yi, doom ku yërëm bindeef yi, te daal leen dimbale ngir yàlla. Seen soxla mosu fee ñëw Mu rëy rëy ba faju ko, lu soxla rëy rëy boo ko waxee dana ko faj, lu soxla tuuti tuuti du la ko xeebal nga moom nga am ba wax ko ko, bu dikkee boo dikkee loolu dala koy fajal. Noonu la fi nekkee woon, yërëm jaam ñi lool. Yërmbaar yi nag xàmmewu ci woon jullit bi ak yéefar bi ak keneen ku mu doon, danaa dimbale rek te yàlla tax, ndax da doon jëf ngir yàlla. Dafa wax ne yaakaar du fi tase, loo fi indi fam nag dana ko faj. Boo woppee soo dikkee mu ñaanal la nga wér, soo ñàkkee boo bëggee am soo dikkee mu ñaanal la nga am, soo bëggee dara soo même li ci gën a doy waar sax, soo jekkee ba yàgg nga am loo bëgg te mënoo ko am, boo dikkee boo ko bu la ñaanalee nga am ko. Bu dee ku ñàkk doom, bu dee dikk bu ko ñaanalee mu am doom, bu dee ku wér bu dikkee bu la ñaanalee nga wér, boo ñàkkee bu la ñaanalee nga am, boo dee laajit mu jox la nga am. Bàyyiwut seen soxla lu yàlla indi wàcce ci kaw suuf muy soxla doomu aadama rek, boo ko indee fi ñoom loo fi indi fam nag dana ko faj.
Mësta toroxal doomu aadama, mësta jànni doomu aadama. Ku fi mës a ñëw ak foo mën a jógee ci àdduna, boo dikkee daal booy ñibbi da ngay jàpp ne Sëñ Fallou gën ci àdduna. Loolu li ma la koy misaale, am na genn góor gu ñuy wax Sërif Caam, sama xaritu baay la woon, daan na ñëw fii lu baree bari. Bi sama baay faatoo léegi nag gisatuma ko, waaye toll na ay jamono yu bari da daan ñëw fi, mag mu weex tàll ak bijaaw la. Sërif Caam moomee xam nga lan moo ko indi ci yoonu murit? Daa doonoon ab sëfoor boo xam da doon liggéey ci gouvernement bi. Ñu jox ko benn oto mu dem Kaolack. Ba mu demee Kaolack def maison ba bay ñibbi si dikk ba tolloog Fatick, am ku ko arrêté, mu taxaw dafa bëgg xaalis moom Sërif Caam. Ne ko man de damaa yor ay bagages yu jëm Ndakaaru te bëggoon boo ma ko mënee indil Ndakaaru loo ma ci fayu rek ma fay la ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko bagage yi pon la. Sërif Caam bëgg xaalisam te xamut erreur bi mu nar a def, mu d'accord. Ñu sëf pon ma bi ndikkee ba weesu Mbuur, ñuy contrôler oto ba gis pon mi. Mu def lu garaaw loo xam ne yor oto gouvernement, rawatina sëf ci ay bagage di ci wut xaalis, rawatina sëf ci am pon ci jamono yooyee, lu ko gën a garaaw booba ci Sénégal amul. Gaa yi jàpp ko mu jaaxle, booba du murit sax, ab tijaan la. Ñu ne ko yow lii foo ko jëlee? Mu ne leen Sëñ Fallou ma ko yónni. Sërif Caam fii ma toog daana fi toog di ko nettali. Ñu ne ko Sëñ Fallou la ko yónni? Mu ne waaw. Ñu ne ko nañ woo Sëñ Fallou laaj ko ko ba xam. Nee na ñu daal di téléphoné Jurbel, booba téléphone yi da ngay téléphoné ci région bi ñu jox la kee jox la kee ba keroog mu egsi ci nga soxla. Nee na biñ dikkee ba jot Sëñ Fallou ci téléphone ci buum gi, ne ko noonu kat danoo xaw a jaaxle ndax dafa am ngóor su ñuy wax Sërif Caam, dafa yor oto gouvernement bi, ñu yónnee woon ko Kaolack, bi muy ñibbi si mu sëf pon ba oto bi fees, te biñ ko laajee dana yaa moom pon mi. Sëñ Fallu ne waaye maa ko moom, waaye maa moom pon mi, indi leen ma ko fii ak ngóor si indi leen ma ko. Nee na ay gendarme ko escorté moom Sërif Caam ba indi ko fii ak oto bi sëf pon mi. Nee na bi ñu egsee mu ne ana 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 ngóor si? Ñu ne ko mi ngi. Mu ne toogal fii sama wet. Mu toog, mu ne ana ana bagage yooyee mu yoroon? Ñu ne ko mi ngi ci oto. Mu ne nañ ko sippi foofu fii. Nee na ñu wàcce bagage yi, mu daal di ne ñëw leen ma ñaanal leen yéen ngeen dem. Ñooñu ànd ak oto ba dem. Bi noppee mu ne ko ana ana lii loo ci jubluwaay? Mu ne ko man de damaa xam ne képp ku dugg ci sa biir raw na, damaa xam ne képp ku la tudd lépp lu mu jàqoon wala ñu nar koo toroxal ci àdduna, toroxaange googu suñu borom dana ko teggi. Mu ne ko wax nga dëgg kat, wax nga dëgg, waaye lii bu ëllëgee bu mu la dalati nag, del def ak jub te di ko wax, ndax ku bëgg ñu bañ laa toroxal da ngay def ak jub te di ko wax. Bu ëllëgee lii bu mu la dalati. Daane ko ana ana lii luñ la ci waroon a fay? Mu ne ko man kay Mbàkke luñ ma ci naroon a fay rek bàyyi naa ko. Mu ne déedéet, waaye am na lu ci war, wax ma li ci war rek ma defal la ko. Mu nakk nakal ba mu yàgg mu tudd ab lim. Sëñ Fallu lim boobee mu tuddoon, Sërif Caam nee na ñaari lim yooyu lañ ko indil jox ko. Bi mu ko joxee mu ne waaw loolee nañ ko gas suulal ma ko nag, te bu ëllëgee bu ko defati, te neel ci wu dem ñibbi te bu ko defati. Sërif Caam nee na keroog laa tàllal Sëñ Fallu samay loxo ne ko bis ni ki tey jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Ànd na ma ak Amidoune Diop ak Aliou Diop, sëñ ma Yaasin Diop, mu ñëw ci sëñ Fallu. Amidoune ne ko tey day jaaxle nu tax a ñëw. Mu ne ko ah. Mu ne ko Aliou Diop mi dafa denc. Mu ne Aliou sëggal, Aliou sëgg. Sëñ Fallu dóor loxoom ci gannaaw ne yàlla yow mi am doom te dooyee woo ko dara, may ko Aliou mi ko dooyee dara. Daan ne ko jógal. Lii rek la def ak moom mu dem. Tey Aliou jaboot na moom fi daataan jóge dafa jaboot tubaar fa kàll.
Ñetti fan yàlla fas yéene wuute liggéey. Ma ñëw fekk ko ca kër gi ca Ndindi. Mooy lu mu doon waaye ñëpp liggéey ngay wëndeelu. Lu ko waral? Mu ne ko man kan Mbàkke damaa yor fas wu bañ, looloo ma indi. Mu ne wu mu ca? Ma ne ko mag ba Moustapha Ndiaye yore bare ba. Sëñ Fall xanaa du wi sëñ Muudu Maamun joxe woon? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne woowu sëñ te bañ di demee di ko ma yor. Ma dellu ca tool ya.
Na Moustapha war a fas yéene wuyu sëñ bi. Booba noo ngi dindi kii na ko yegg si na jaay min jaay bi taagi toog, sëñ bi sa sëfoor ngi toog, Modou office bàyyi Moustapha Mbacke mi ngi toog, sëñ Darou Sey chef de quartier Ndindi mi ngi toog, soxna Abi Dieng mi sëñ Fallu yoroon muy sama rakk nday maam Cheikh Mbay mi ngi indi café gi di yegg si. Dégg nga sëñ bi ne ko yow, sëñ bi ne jàkk fa si ne ko yow yaay bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa waay, xool ni nga toll rek jox pepp jox ngooñ di la teral ngir bis bi ñëw nga lànk ci gos toll na yow, demal def lañu sant, dañ lay toroxal de, gos toll na yow nag du tooñ ba ko toroxal, demal def lañ lay sant. Daal dama di ci mbagg ni ma jógal, ma jóg nu dellu ca tool ya ba añ daa caa jot ji na bëri go.
Dafa mas am benn taalibe bu nekk bu mas a nekkal ba mu naar. Ba mu nekkee moom mu di ko wéttali ba yàgg gisatu ko. Ba yàgg mu laaj ko mag ñi. Mu ko laaj mag ñi waaw fu mu dem? Ñu ne ko ah moom day wax leen rek, wax leen fu mu demoon rek, wax leen fu mu dem rek. Ñu ne ko moom de dem na. Daal di koy tudd fa mu dem. Mu leen ah ñu ne ko mu ne ak ñàkk a xam, bu xaman du ko def de. Daa xamul ni bu nu demee yemal xiyaam ñay ràngoo xàppi ramm ya di ramm, maay seen kilifa, maa leen di wax jaar leen nii def leen nii, bu xaman loolu du ko def. Te loolu moom rek ko sañ a wax.
Fanaan naa Tuubaa tul ba waxtu fajar, sëñ Fallu feeñ ma, ma toog fi taatu gi sëñ Fallu tiim ma ne Abo Mbàkke mii ma am ak say Moustapha Fall ku yëkkati 20 dërëm teg ci loxol Abo dey 20 yi mooy seen jéggi siraat. Ma jóg dégg ñu noddu fajar, ma julli ba ma jullee ba noppi ñibbi si jëm këram bëgg ko wax ñi tàggale Idali Njaay Tuubaa ba la nekkoon, ci donge la nekkoon, Tuubaa ba la faatoo. Ñu tàgg Idali Njaay sëñ Abo di ko taxawu ca barab ya, ma bëgg ko wax moo xat mënumaa àgg ca moom. Guddi ga ca topp sama doomi nijaay dem ku ñuy wax Abdou Saman Njaay, sëñ boo ñëw di ko taxawu ca këram ba dem ca këram, ma ne ko sëñ bi de damaa feeñ guddi bii, nee na ku yëkkati 20 itam teg sa loxo, 20 yi mooy seen jéggi siraat, sama 20 ngi nii. Fallu Njaay njool teg ca 20. Bi ma ko ne ko bi ko sëñ bi wax na ngañ lay mii mi ngi mel na ne ma nga fa. Sëñ bi ne ah ngañ mën naa yaatu, ngañ daal di wàññi ko ak mbaxanaam dem ca baas ba kenn jox nañ ko fa 1040 itam ba léegi tey ñu ngi ko it.
Alaaj Njaga Fall bu Kokki juróom-ñetti kër la amoon, juróom-ñaari kër la amoon Kokki ak benn kër Louga. Ñu wëlbatiku seppaane da koy jaay ba saisir ko ba taf ko ba jël titre foncier. Ma ànd ak moom ak góor gu ñuy wax Jaajo Jóob ñëw ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu mu wax ko sëñ Fallu ban yendoo ba ngoon sëñ bi ne ko Alaaji kaay dellu, ne ko kenn du ko jaay de, tàllal sa loxo, mu tàll loxo mu ñaan ko ne ko demal kenn du ko jaay, te alxames lañ ko war a jaay te noonu talaata lañ fi ñëw. Nu ñibbi toog naal bu ñuy wax Silwaan dawalee otoom Louga ba digg Kokki fekk ko fa, ne ko xaalis bépp fay naa ko, kayitu kër yaa ngi, waxtu boo jekkee nga di ma fay ndànk-ndànk ba moom mat. Benn bis tubaab bi defar jumaa ji yàkkamti xaalis bi, fekk bàcc nañu gerte ga ci allié ba àggale. Mu ne Cerno Jaw na ngeen daal di jëri bu subaa, te lu ngeen jëri oto bi na ko roñ. Ba mu dikkee mu ne Cerno Jaw lu doon jëriwu leen, ñu ne ko démb ba tey dafa gelawut. Mu ne ngelaw dong, mu ne waaw. Mu daal di laaj satala gi, daal di jàpp. Bi mu jàppee ba jóg dugg coote bi ne leen léegi ngeen am ngelaw de. Bi ñu déparé bi ñu daataan ak si Touba ngelaw na ngelaw loo xam ne mara di taali, nga xam ne la des ci bëccëg ba rek Cerno Jaw ñoom jëri nañ ci lu mat 60 naaf.
Bi sëñ bi waree toll ci ñëw fii Touba, Cheikh Moussa dafay jóge dem Ñaaxeen, ñoom li leen daroo ñoom moo raw téléphone. Léegi rek nga xam ni sëñ Moussa dafa jékki-jékki ni mi ngi dem Njaareem. Bi mu dikkee laaj ñu ne sëñ bi ñaari fan gisuñu ko, muy dajjalu keese ba fekk ko fa mu nekk. Fekk bi di bataaxel wax nañ ko ni ko war a taxawee. Bis boobu rek nettali ma ne ma sëñ bi ci guddi googu daal nekk fii Ndindi, ku ñu wax góor gi Daam Njaay la ko wax ne ko bul tëdd tey nga boo sori de te lu yëngu nag ma ko yëgal, lu yëngu ndekete boobu sëñ baa ngi war a ñëw Tuubaa. Waaw, Daam Njaay toog fii ci néeg bi ba yàgg rek Cheikh Moussa jabale si oto bu ñëw. Daam Njaay ne ko am na oto bu ñëw léegi Cheikh Moussa ko yónnee, mu dikk mu ne ko ñëw lu Cheikh Moussa, fekk boobu sëñ bi ñëw na.
Morloo bëkk néeg itam nett na ma fii ci barab bii nu toog mu nekk nag moom, mu ni toog na nag moom ba yàgg mu ni ñàdd ci piliyaan bi ba yàgg mu dellusiwaat ak àll ni sëñ Ousmane Bousso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Ousmane Bousso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bis ni ki tey Laay mujjee wax sama borom dara dara dara, duutuma ko di sama seen soxla. Moo may wax loo bëgg kay, ma ne ko nangam laa bëgg, waaye duutuma ko damaa bëgg nangam. Loolu moom rek ko sañ.
Ndax ñi fi ëppoon bi fi bàyyi ko ñëpp ci waa kër gi ñëpp kenn sampu ci kër, kenn mësuru ci sax ba samp kër. Ndax bi fi jógee léegi rek 50 at yi manqué tuuti lee màgg ci. Waaye Sëñ Tuubaa mi bàyyi woon rek, te Sëñ Tuubaa ko bàyyi Yàlla, ko bàyyi mooy bàyyi Yàlla sa bopp rek, ndax mu lépp da ko jox subhaanahu wa taala. Kon sant Yàlla ci moom lool. Ba tax na li ñu war a roy ci moom rek mooy jukko ya ak bëgg Sëñ Tuubaa, ndax lépp da ko jox Sëñ Tuubaa. Ñoo xam ne du doom ju bëgg a doon bàyyam, taali bëgg a seex, na nekk na dox ci biir Sëñ Tuubaa rek, lu ñu tudd Sëñ Tuubaa tudd ko ci moom. Loolu moom kon moom ñu ngi koy roy ci moom rek, mooy bëgg sëñ bi rek te yëpp bañ ko yemal dara nag waaw.
Sëñ Fallu daal loolee mu ne woon li fekk yéen a ngi may gis sëñ Touba ngeen di gis, waxtu bu ngeen ma noppee gis ngeen di gis doomi sëñ Touba, loola mooy la gën a wér nag ci lépp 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 lépp. Ñu ngi sant ñëpp di ñaan ci barkeem, yàlla na nu Yàlla dimbale te taxawunu te sàmmunu.
Fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Yàlla moo ko yoral boppam.
Kon nag jàpp leen ci moom.
Ndey ak baay féete suuf doom.
Waaw.
Sëñ Tuubaa rek ko mën. Jàpp nañ jàpp sëñ Tuubaa bu baax.
Moo ko moom. Jàpp leen ci moom.
Nee na jàpp ci sëñ Tuubaa bu baax.
Kii ngeen am kenn amu ko.
Kii noo am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon nag ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Tuubaa kenn amu ko. Du ñun ñi ko am.
Waaw.
Nañ ci marché jàpp bu baax. Waaw.
Bismillah.